Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Ay man sonn naa, ay man sonn naa, ku may wallu? Jirim ji ma doon.
Jirim Kumba.
Dama ñàkk yaay.
Juddu bu rëy néeg baay waaye fu la fay.
Noonu la Ndumbe defee ay pexeem ba ay pexeem sotti ci Allaaji. Mu daldi njaalooloo Allaaji ni ko ko sëriñ bi waxee woon. Ba pare nag mu lijjanti lépp loo xam ne sëriñ bi doon na ko laaj ci Allaaji jamono bi muy séq ak Allaaji. Noonu nag Allaaji bi mu paree am na lu ko metti ci côté bu nekk. Bi njëkk bi mooy Ndumbe ab géwël la, te moom Allaaji dafa gëm affaire yi waaso. Bu sañoon du masa jaxasoo ak géwël wala tëgg, waaye bis boobu saytaane jàpp na ko ba mu jaxasoo ak Ndumbe. Beneen bi ci des mooy bis boobu mooy bis bu njëkk Allaaji njaaloo ci ak dundam. Soxnaam Xadisaa rekk la masa xam. Ba mu nekkee ak Xadisaa ba léegi mësu koo wor. Bis boobu la ko njëkk a wor, mooy jaxasoo bi mu jaxasoo ak Ndumbe. Beneen bi ci des mooy mu jaxasoo ak Ndumbe mi nga xam ne mooy xaritu Xadisaa, xam ne Ndumbe du jug ci këram. Allaaji nag mbir mi tuuse ko, xaw tëj boppam. Bi Ndumbe paree tam wax Allaaji pour ñu dem. Début bi Allaaji waxoon na ko jërul ñuy dem ndax dara daluma, waaye Ndumbe moo ko wax ne faaw ñu dem ndax jël naa rendez-vous, donte gis naa ne jamono ji dara dalu la, waaye faaw ñu dem ndax bu dul dara boo delluwaatee ci Xadisaa doo xam lan nga koy wax. Noonu Allaaji daldi xaw a jaaxle ne ko waa Ndumbe, jàppale ma rekk ngir Yàlla, lii fi jot a am nekkul lu ma tey, man sax xawma lan moo ma def loolu lii, ndax moo ngi may doog a dal ci sama dund. Waaye nag lii fi jot a am dimbali ma ba Xadisaa bu ko mës a yëg, nañ ko fàtte, gas ko ba mu xóot ñu suul ko. Billaay maa ngi réccu te bu ma sañoon lii du masa am sama diggante ak yow, waaye nag am na ba pare te mënuma ci dara, mais nag suturaal ma ba àddina ba mu neex ba kenn yëg ko. Noonu Ndumbe daldi muuñ ne ko Allaaji amul problème, man lii xam naa ne lu fi jotoon a jaar la rek, te man li tax man nangul la ko mooy li nga gëj a yëg sa bopp, yaag sa soxna ngeen gëj a dund bànneex, loolu nekkoon lu metti. Moo tax bi ma la gisee ngay réagir ci sama kaw, ma ne naa la bàyyi nga def li nga bëgg, ndax xaritu Xadisaa la te jëkkëru Xadisaa sama jëkkër la. Lii fi am nag jërul mu lay def problème, na mel ne yow ak Xadisaa yéen a nekkoon, ndax man ak Xadisaa benn lañ, kon na mel ne sa jabar nga nekkaloon. Noonu Allaaji daldi muuñ muuñ gu sew ne ko baax na, amul problème, comme que daal pour ñu dem nga gis mën nañoo dem, moo ngi gën a guddi te safoor bi mën na am ay dut ndax yàgg naa ci kër gi.
Noonu Ndumbe ne ko baax na. Noonu lañu àndee daldi génn ànd ak safoor bi mu yóbbu leen ca dëkk ba. Ginnaaw bi ñu fanaanee ci yoon bi ba Yàlla def ñu àgg waxtu fajar, fekk Ndumbe woote woon na bañ dagal ko bee. Bi ñu demee tuuti lañu toog, njabarkat bi woo leen ñu dugg. Ginnaaw bi ñu duggee gisante ak njabarkat bi, waxtaan ak moom, Allaaji daal di koy wax li nga xam ne moo nekk jàngoroom. Njabarkat bi xoolal ko, waxtaan ak ay jinneem. Bi mu paree daal ne ko un Allaaji. Allaaji daal di tiit ne ko lu xew ba jàmm? Njabarkat bi ne ko yow de sa digganteeg sa soxna bii jàpp ma ne bànneex dina amati seen diggante ci wàllum sëy. Noonu Allaaji ne ëpp naa def, defaraat toogaayam. Njabarkat bi ne ko liggéey bu bon lañu def seen diggante, ndax nag xala bu bon lañ la takk, liggéey bu diis lañ la def, dugal ko fu sori ci sa kër. Waaye nag nit mënu koo toj, ndax liggéey bii ma gis man mii mënuma koo dindi, te man gisuma njabarkat bu ma man ci àddina. Lu ma mënul dindi rekk jàpp ma ne kenn mën na koo dindi ci àddina. Noonu Ndumbe daal ne ko déet waay sëriñ bi, yaakaar moo tax ñu ñëw fi. Kii jabaram daf ma wóolu ba wax ma feebaram, moom mu wóolu ma ba ma ne ko kaay ma yóbbu la ci suñu njabarkat bi. Yàgg nga ñoo defal ñuy gis, jéemal rekk, soo jéemee dara dinga ko mën a dindi. Njabarkat bi daal di yuuxu Ndumbe ne ko tëjal sa làmmiñ, lii mënul dañ, te lii ma ne la mënul dañ, yow xam nga ne mënul dañ, ndax duma la wax luy dañ. Kii it xale biñ ko takk mënuma koo dindi, te du gis ci àddina ku ko mën a dindi. Xanaa mu takk beneen jabar tax muy yëg bànneexu sëy, wala muy dem faneen di ko fa wutee. Waaye moom ak soxnaam bii ma gis di Xadisa jeex na tàkk ci àddina, dootul mën a jaxasoo ak moom ci àddina. Allaaji daldi xulli bët yi, fiir wi di tëf tëfi. Allaaji daal ni waaw, man kan moo ma war a soxoree? Kan moo ma war a yéene jëf ci bon ji ba def ma ko? Kan moo ma war a liggéey ngir téye sama ngóora ba dootuma mën a am benn relation ak sama soxna? Commencé nag di jaaxle, bopp bi di tëju. Noonu Ndumbe daan ne ko Allaaji muñal, metti na torop, waaye nag Yàlla baax na. Léegi kon amatuñ toogaay, comme que sëriñ bi neen mënu koo dindi, te am na ñu bari ñu toog ci biti, xam naa ne dañuy jug dem. Yow sax da ngay dem ci biti nga toog xaar ma, man ma jéem a waxtaane waale ak moom. Bu ko defee su dee am na idée, su ma ñëwee ñu waxtaan ci. Noonu Allaaji jaaxle ak boobu tëju tax na bi ko Ndumbe waxee rek mu jug dal di génn dem fañ ko dalaloon mu toog fa. Noonu Ndumbe dal di des ak njabarkat bi. Bi nga xam ne ñoom ñaar rekk wéet nañ, njabarkat bi daal ne ko Ndumbe, maa ngi ànd ak yow boobu ba léegi, waaye baa li nga diggee woon ak man fàtte woo ko? Ndumbe daal ne ko seet, dara laa ci fàttewul, comme que li des bariwul kay, na lépp mat ba pare, incha Allah li ma diggee ak yow lépp dinaa ko def. Noonu njabarkat bi daat ne ko kon baax na. Ndumbe daat ne ko kontaan naa nag tey, kontaan bokk na ci li tax ma gën a sawar ñëw fi, ndax Malick moomu dégg naa doon na baw comme xaj, fu mu toll nii ñépp ñoo ngi koy tam dëmm. D'ailleurs sax rey na nit, artiste bu siiw ba ñu tëj ko, moo tax coowam fees na dell ci àddina bi, ku ko xam ak ku ko xamul ñépp a ngi koy tam ak jëf ju ñaaw ji mu def Duudu. Kontaan naa ci lool bu baax, waaye itam def naa samay pexe ba Allaaji li nga loon ma laaj ci moom indi naa ko. Noonu mu génnee benn mbuus goo xam ne li mu lijjanti ci Allaaji lépp ci la ko dajale, ne ko lii li nga loon ma laaj ci man ak Allaaji moo ngi ci. Léegi nag liggéey bi ci sama diggante ak Allaaji pour mu may topp comme xaj, bu ma ne koo defal mu def, bu ma ne koo bàyyil mu bàyyi, ci yow la des. Noonu njabarkat bi ne ko waa baax na, loolu ci man la des.
Waaye xamal ne léeg ma wàccoo ak yow, li nga dige woon ak man, xamal ne ci yow la des.
Noonu Ndumbe ne ko waa baax na, amul problème, man daal li ma lay liggéeyloo na lépp sotti ba pare. Noonu njabarkat bi Daldi jël mbuus gi ko Ndumbe jox, jat ci ay jatam, def ci ay defam. Bi mu paree ci liggéeyam, daldi wax Ndumbe ne ko liggéey bi mat na. Kon sa diggante ak Alaaji ci yow la des. 10 minutes, maanaam 10 minutes, boo leen ko toogee, tàngoor dina ko dikkal, ay nelaw dikkal ko. Nelaw yi nag dina xaw a yàgg. Waaye nag saa bu jugee ci nelawam yooyu, xamal ne yow yaa ko moom. Maanaam ci say waaw lay dox, loo ko digal mu def, loo ko tere mu bàyyi, te dina la bëgg bëggeel goo xam ne mësu koo bëggee nit ci àddina. Yaa koy gënal ay doomam, yaa koy gënal yaayam, yaa koy gënal pàppam. Noonu tam Ndumbe daldi kontaan, xol bi sedd guyu. Noonu la tàggatoo ak njabarkat bi, daldi dem fekk ji Alaaji. Ginnaaw bi mu demee toog ak Alaaji di waxtaan tuuti, Alaaji si la commencé di ebboli, commencé di sentir ak gëmmentu. Xam ne ci néeg boobu ñu leen dalal bi ñuy waajal pour dem ñibbi, ci la Alaaji jàppante ki nelaw. Bis boobu yendu nañ ca dëkk ba ba ginnaaw tàkkusaan. Alaaji soog di yeewu, xam ne nelaw na ay nelaw yu yàgg. Alaaji bi mu yeewoo sentir ak coppeeku, yaram bu diis ak bopp bi metti, waaye xelam bi yépp nag nekk ci Ndumbe. Bi mu yeewoo ci saasi, liggéey bi dafa jàpp carrément. Alaaji dafa xool Ndumbe, image bi mu doon jaxasoo ak Ndumbe di ñëwaat ci bopp bi, mu commencé di am xemmemte gu mat sëkk ci Ndumbe. Noonu Ndumbe waxtaan ak moom ne ko nag bi ñuy waaj pour ñibbi ci nga jàppantee ki nelaw. Man nag pour ma bañ a yàq sa nelaw, comme que ci àll bi lañ fanaan démb, ma ne naa la bàyyi nga nelaw. Alaaji ne ko mënoon nga ma yee rek ñu dem ñibbi. Noonu lañu préparé woo, dal di génn tàggatoo ak njabarkat bi, jël seen yoon waxtu ginnaaw tàkkusaan pour mën a ñibbiwaat ca Ndar Géej, continuer seenub dund. Ginnaaw bi ñu agsee ca Ndar Géej, Alaaji moom tàqalikoo na ak sagoom ci Ndumbe. Waxtu bi Ndumbe di wàcc ci otoom di dugg ci këram, Alaaji bëggut woon tàqalikoo ak Ndumbe. Yoon bi li ñuy daw yépp, Alaaji dafay toog di xool xar kanamu Ndumbe, am cofeel gu mat sëkk nag ci Ndumbe. Liggéey bi jàpp ko jàppin boo xam ne jéggi na dayo. Noonu la Alaaji demee ci këram. Guddi googu Alaaji nelawul ngir fanaanee xalaat Ndumbe. Naam sonn na, ci àll bi la yendu, waaye guddi googu li ci des yépp Alaaji nelawu ko. Dafa xoole ba bët set. Bi mu yeewoo, sangu, préparé wu, daldi waxtaan ak soxnaam Xadisa, wax ko li nga xam ne moom la jëlee ci njabarkat bi. Xamal ko ne njabarkat bi nee na dañ ma takk xala sama diggante ak yow, gëmul ne dinañ dundaat bànneex ci suñu biir néegu sëy, te nee na liggéey boobu gisul ku ko mën a dindi ci àddina. Noonu Xadisa daldi jaaxle, boppam tëju, ndax gëm na affaire njabarkat, te njabarkat boobu lim leen jot a wax yépp teg na ci seen bët. Xanaa Ndey Mareem miñ ne liggéey bi jàpp na te jàppul, waaye li ci des yépp Xadisa teg na ci bëtam. Kon tey bu njabarkat bi waxee ne dañoo liggéey Alaaji te liggéey bi kenn mënu koo dindi, dina tiital Xadisa. Xadisa tam daal di jaaxle ci kan moo war a liggéey Alaaji, kan moo leen war a def jëf ju bon jooju ba ñoom ñaar dootuñ mën a dund bànneex ci seen néegu sëy. Noonu Xadisa daal di waxtaan ak Alaaji ne ko nag waaye bu ñu toog, ndax Yàlla maye na mais yemalewul, te dëkk bi lu fi loxo def loxo mën na koo dindi. Xawma kan moo def liggéey bu bon bi sama diggante ak yow, waaye ku soxor la, kooku noon bu bon la. Mais nag lu loxo def loxo mën na koo dindi. Su ma jugee ci sama feebar bii, dinaa dugg ci sëriñ si, ñi ma xam ak ñi ma xamul. Liggéey bi moom dina dañ ci nii wala ci naa. Waaye jamono boobu Alaaji li Xadisa di wax dara la ci déggul. Alaaji li mu toog di waxtaan ak Xadisa yépp dafay jaawale turu Xadisa ak turu Ndumbe. Bu waree jaar ci turu Xadisa, dafay juum daldi jaar ci turu Ndumbe, ndax xalaat bi mu koy xalaat ak li mu nekk ci xelam. Xam ne mujj gi Alaaji dafa profitoo waxtaan bi, tàggoo pour xëyi gaawantu génn kër gi. Bi mu demee ba ci otoom, tëj oto bi, Toog nag bopp bi di xar, xel mi yépp Ndumbe nekk ci. Muy xalaat bi muy séq ak moom bërki démb ak bànneex bi mu ci am te mu géej koo yëg ci dundam. Commencé di am xememte, di yëg boppam pour sëy ak Ndumbe. Xam ne moom xel mi saa bu nekkee ci Ndumbe dafay sentir ne day yëg boppam ci sansi. Xam ne feebar bi ko dal ci digganteem ak Xadisa day mel ni mësu koo dal ci àddina. Noonu Alaaji jaaxle, boppam tëju, mu taal otoom daldi dem liggéeyi. Noonu lañu wéyalee seenub surne. Bis boobu ca ngoon Ndumbe daldi ñëw kër ñoom Xadisa. Bi mu ñëwee tam wéet ak Xadisa ci néegam, waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee ba pare ci mbirum village boobu ak njabarkat bi li mu wax Alaaji, Ndumbe daal ne Xadisa: "Am naa benn nouvelle bu neex pour yow, loo xam ne problème yi ñu nekkoon moo tax mënuma la ko woon wax. Waaye nag comme que problème yi jàll na, amaana sax bu ma la ko waxee di nga kontaan ba jóge ci sa feebar bii." Noonu Xadisa defaraat toogaayam, ne ko: "Jamono jii sax wér naa te xamuguma lan nga ma war a wax, ndax yow nouvelle bu neex moom boo nee moom nga ma war a wax, li nga may wax day sedd sama xol. Lanati la? Lan moo xewati?" Noonu Ndumbe dal ne ko: "Xadisa, lu yàgg dëgg la, te relation bu dëgër mën na defar ay relation yu bari, ndax sama xaritoo ak yow la xale yi gis du ci roy, ndax nag sama doom laay laa doon waxtaanal. Laataa may waxtaan ak moom tam am na lu ma bàyyi woon xel ci digganteem ak sa doom Aysa." Noonu Xadisa daldi wàccee kanam gi, ne ko: "Sama doom Aysa?" Mu ne ko: "Waaw, Aysa sa caat mi." Mu ne ko: "Loo waxtaan ak moom lu jëm ci laay, lan la woon?" Ndumbe daldi muñ, ne ko: "Aysa ak laay, dama gis seen relation. Des fois Aysa jàngi ba wàcci jaar fa di ko seet si, may gis yu bari daal, ñoom ñaar ñu xaw a am xaritoo gu dëggu." Noonu Xadisa daldi wàccee ay tànkam, ne ko: "Attends Ndumbe, leeral ma ma comprendre. Sama doom Aysa nga gis mu xaritoo ak sa doom laay?" Ndumbe daat ne ko: "Waaw, mu nekk lu ma neex nag, ndax ñoo ngi roy ci ñun. Waaye comme que sama doom laay du nëbboo ak man, bi ma waxtaanee ak moom ci la ma xamal ne ñoom ñaar dañuy bëggante, dafa am mbëggeel gu dox seen diggante." Rekk Xadisa toj, commencé di reetaan. Ndumbe tam di reetaan, naan ko: "Lii laa bëgg, moo tax toujours may indi nouvelle bu la neex, ndax fan yi yaa ngi fas sa kanam gi. Lii xamoon naa ne boo ko yëgee da ngay kontaan." Noonu Xadisa daal di reetaan ba mu yàgg mu noppi. Bi mu noppee ba mu yàgg rek mu reetaanaat. Affaire bi def ko ay reetaan, mënul comprendre lan moo xew. Xadisa bi mu reetaanee ba dal, daane ko: "Ndumbe, yow da ngaa xorom, wóor na Yàlla. Yow comme ku ma xamul rek, xanaa danga maa bëgg a yëngal wala lan la? Lan mooy problème bi? Yow yaa ngi may wax loo xam ne yow sax xam nga ni mënul nekk. Nga naan sama doom mooy bëggante ak sa doom laay, mooy laay sa doom jooju noonu nekk ci mbedd mi taxawàllu te benn yére rek lay sol, te bu la jegee da ngay yàkkamti mu sori la ndax xeeñaay." Ndumbe daan ne ko: "Arrête Xadisa, looy wax ni yow? Wax ju ñaaw ji nan nga ko mën a yëkkatee di ko jëmale sama njaboot? Xanaa xamoo ne njaboot gi benn la, ndax say doom dama leen a jàpp comme samay doom. Lii ngay wax laay nag du sa cër, te yaa ngi déconné, te moytul déconné ak man." Noonu Xadisa daan ne ko: "Baal ma, maa ngi jégalu. Damaa xam ne dangaa wax lu xoromu, muy Aysa ak sa doom dañuy bëggante. Xam ne Aysa samay jikko la yor, bëggul kenn ku dul xeetam, moo tax mbir mi faaw mu def ma ay reetaan." Noonu Ndumbe daan ne ko: "Xadisa, diglu ma ñu waxtaan. Lii ma lay wax ni mooy li am. Xol mooy bëgg, te Aysa mën na bëgg laay ci yërmande. Man xam naa laay sama doom ni mu mel, kenn du ma wax ni mu mel. Mais nag mbëggeel kenn du ko forcer. Te ñoom ñaar nag lii ma la ci wax moo ci am. Aysa dafay seet si sama doom laay ca kër ga, toog ci néeg ba di waxtaan, ba yenn saa yi su ma jugee fii ñëw fekk leen fa, ci laay waxtaan ak Aysa ne ko demal ñibbi, jigéen du seeti góor." Noonu Xadisa daan ne ko: "Ndumbe, dama bëgg ñu waxtaan. Man xam naa ne lii ngay wax dara du ci dëgg, mais nag say reef la ak say programme, ngay xool ban puntu ngay jaaree.
Sama doom Aysa, xam naa ne mësta seeti góor, waxuma la ak sa doom boobu di Laay. Su jàngee ba wàcc, heure wàccam bu jotee day ñëw ci kër gi. Kon mësta seeti góor. Léegi nag bu dee sa xel dafa commencé nekk nga xemmeem sama doom ji pour mu sëy ak sa doom Laay, bay boo nga génnee ko ci. Ndax xam nga ni ma mel te xam nga man maay kan, ci yax bu rëy laa bokk. Yéen géwal ngeen, yem leen ci seenub xeet. Ñun géer yi ñu yem sunub xeet. Te nag yàpp du moroomu keccax, te nit ñi yàpp lañ gën a bëgg. Kon bàyyil yàpp bi jaxasoo ak ay moroomu yàppam. Yéen keccax yi ngeen dem wër ak seen moroomi keccax. Ndumbe daal di gis boppam, ne ko Xadisa, lan ngay wax nii? Ah, yow daal dangaa yëg sa bopp ngir li may bàyyi sama yitte ñëw di la seet si, di la jàppale. Nga naan ay yax bu rëy ak yax bu ndaw. Ah, pour yow seenub xeet moo gën sunub xeet. Yàq nga ko. Lan moo tax ngay am problème di ma ci yaakaar? Lan moo tax problème boo dugg man ngay njëkk a woo ma ñëw régler la ko? Tey may wax nga may féetale ci keccax, di jël sa bopp di ko féetale ci yàpp. Yow Xadisa, dangaa neex nag te bul ma yëngal. Xadisa reetaan ne ko Ndumbe, yaa ngi xuloo te man xuloowuma. Dama feebar taluma xuloo. Dama bëgg ñu waxtaan ci dal ak tey. Ndumbe ne ko waxtaanuma ci dal ak tey laa la wax. Ne ko li nga ma wax ni daf maa metti, ndax jàppoon naa ne affaire xeet war nga koo woote ci ku nekk ba mu des man ak yow. Man ak yow yàgg nañ, depuis ngeen ñëw ci koñ bi ba tey man ak yow ñuy ànd. Problème boo am ma nekk sa ginnaaw, lépp ma la ciy jàppale ba xeex yépp nga am ci ndam. Tey lii nga may fayee, sama doom Laay bëgg sa doom, nga gis Laay ni mu mel, ma ne la mook sa doom dañoo bëggante, ngay commencé di gënalante ay xeet. Gis nga yooyu man dooma ci boole. Ñoom Malick nga koy def ñu bàyyi la, waaye man loolu boo ma ko defee rek Xadisa di nga am xew bu mat xew. Noonu Xadisa daal di muñ ne ko Ndumbe, yaa ngi xuloo te man xuloo ma. Ndumbe daal ne ko ah, xuloo woo, bay boo nag nga pare pour xuloo, ndax li nga ma wax dafa ma metti, te nit ku ma ko wax ñàkk nga jàmm ci àddina. Sab xeet ngay gën a lënte ak sama xeet, naan géer nga man giwal laa. Gis nga Laay dafay bëggante ak sa doom ci force, te mbëggeel googu dara du ko yàq, ndax sama doom Laay moom rekk laa am ci doom bu góor. Lu mu bëgg dama ciy dem ba jeex. Sama doom mooy kiy takk sa doom. Xadisa daal ne bëreet ne ko nag yow yaa ngi bëgg a ëppal. Yow Ndumbe, ataaya ji neex na nga bëgg a furalee tànk. Ngay wax ma toog di la déglu, nga bëgg a jaar sama kaw bopp jàll. Jamono jii dama laa yefal ba nga yëg sa bopp, nga pare pour attaquer ma. Bay boo nga teggiwaat sa tànk delluwaat ginnaaw, ñu continuer suñu dund, mooy sa jàmm. Maa la ëpp doole, maa la gën a bokk ci yax bu rëy, maa la ëpp xaalis. Gis nga nag boo jéemee dugg sama garde, dama lay duma daan la. Gis nga ñi fi jaaroon ni ma leen def. Noonu Ndumbe daldi reetaan ne ko ñi fi jaaroon bu doon yow ak yow kase dara du sotti, ndax ñi fi jaaroon arme yi leen rey yépp ci sama loxo la jaar. Te ni ma def ba am arme yooyu, saa boo ma woowee ci guerre dinaa def ba am arme yooyu ci yow, te bu may dal sa kaw sax doo ma yëg. Noonu Xadisa daldi reetaan toogaat ci lalam ne ko Ndumbe, yëg nga sa bopp, ah yefal naa la daal ba nga màgg, tey nga jàkkaarloog man di xëccoog man. Pour lan? Sa doom nga bëgg mu takk sama doom, te xam nga ne loolu mënul nekk. Waa léegi toogal ñu waxtaan, ndax man ak yow waruñoo def nii. Ndumbe ne ko tooguma Xadisa, danga maa woo ci guerre ba pare, dama la ci fekk si. Noonu Xadisa daldi reetaan ne ko Ndumbe, guerre ak koo xam ne moo la ëpp xaalis, bu dul man seen waa kër duñu lekk, ndax maa lay jox xaalisu dépense bi. Bu dul man soxla boo am doo ko faj. Baa boo geeree ak man dina la arranger. Noonu Ndumbe daal ne ko yow dangaa réer, lu may jaay alal. Xadisa, wax jii ma lay wax déglu ko bu baax. Gis nga teen ci digg pénc, waa dëkk ba yépp ko bokk. Sañ nga yor sab koccu root ba feesal bañ a aal kenn, ku ñëw nga tànq may ko ndax yaa ko moom.
Waaye sam moroom bu lijjanti ba am koccam, mënoo koo tere teen bi. Wax ju àgg nag dafa ko moom. Xadisa toog di xool Ndumbe, xel mi jaxasoo ci loolu ko Ndumbe wax. Ndumbe bi mu demee bay génn, daan ne ko loolu ma la wax, bàyyi ci xel bu baax. Am na tam lu ma bëgg nga xamaale ko. Gis nga, soo bañee ma rajaxe kaas yi, li ñu ànd def yépp, ñu gas ko ba mu xool, ñu suul ko. Bay boo nga jàppale ma ba sama doom takk sa doom. Gis nga, boo ma jàppalewul Xadisa ba sama doom Laay takk sa doom Aysa. Xadisa ne bëreet ne ko bu ma la jàppalewul ba sama doom Laay takk sa doom Aysa, lan la, lan nga ciy def? Ndumbe daldi muuñ ne ko gis nga loolu, boo ma ci jàppalewul, xamal ne liñ gi ci mbedd mi feesagul, ndax Malick lañ ci weer ak ay mbokkam. À tout moment mën naa cee weer sama bopp, weer la ci liñ gi yow, weer ci say doom ak sa jëkkër. Te bu boobaa waa koñ bi dinañ weeri Malick, ndax li tax Malick doon baw comme xaj ak li tax mu xaftalu ba rey nit, dara ump la ci. Xam nga, man xam naa. Bàyyil xel ci li ma la wax bu baax a baax a baax. Waaye nag teen bi ci pénc mi, ma la koy waxaat, soo yoree sa kocc, ku la neex mën nga koo tànqal, waaye ku wut koccam mënoo koo tere teen bi. Te man wut naa sama kocc, te sama paan bu feesee di nga comprendre. Wax ju àgg nag dof moo ko moom. Te wax jii ma la wax, lu la sa xel jox, jàppal ne loolu la. Noonu la Ndumbe génnee daldi dem. Xadisa boppam yépp tëju, mu an yeer toogaat ci lal bi, daat ne waaw.
Waa kii Ndumbe la iska moom doomam bëgg na sama doom, sama doom sax xam naa ne bëggul, moom moo bëgg diggante bi am, mu jaral ko lii lépp. Te Ndumbe ku capable la, lii mu wax noonu la koy defee, yàq sama der ba faw nag. Te dafa neex làmmiñ, lu mu wax ndi ñu gëm ko. Kii daal bay boo ma teel a jug ci moom, ndax dafa aw tànki war ma, te loolu duma ko seetaan. Lii nag la Wolof Njaay di wax ne kuy yafal sam xar ba mu màgg nekk koy, bu nekkee koy yow lay njëkk a mbëkk. Ndumbe mii nag ay pexem bu sottee ci man du baax ci man, ndax kii ma gis bëggul jàmm, ndax saa bu ma ko ci woowee mu indi ay.
Noonu Xadisa toog ci néegam di xaar Aysa ak Keeba ñu wàcc ba mu mën a waxtaan ak ñoom ba xam lii Ndumbe wax dëgg la. Ndax Ndumbe nee na Aysa saa bu masaan jàng ba wàcc dafay jaar ci këram seet si doomam Laay. Ñu nekk ci néeg ba xam ne mooy ñëw dàq Aysa ne ko jigéen du seeti góor. Loolu nag jaxase ak boppam, naam gëmu ko, waaye faaw bala moo am jàmm mu waxtaan ci ak Aysa. Noonu lañu demee ba waxtum ngoon, Aysa daldi wàcci. Yaayam woolu ko ci néegam. Aysa daldi ñëw toog. Mu ne ko ana Keeba? Mu ne ko est-ce que nekkul ci kaw? Yaayam Xadisa daldi woo téléphone Keeba. Keeba tam daldi wàcc. Bi ñu ñëwee ci néeg Xadisa, Xadisa waxtaan ak Aysa ne ko yow sama doom nga, sama xarit nga, nekk koo xam ne li ma bëgg yépp yaa ngi ci ànd ak man. Wute nga ak Ndey Mareem mii nga xam ne tey tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla. Ku ma yeb Ndey Mareem moo tax mu yeb ma. Bu nit sañee jàkkaarloog man bëgg a jël xeetam ak sama xeet jaxase leen, Ndey Mareem mi génn dem ci ay tëgg ñu ëmbal ko, moo tax nit kooku am fit boobu. Mais nag sant naa Yàlla bi ma mayee beneen doom bu jigéen muy yow, nga téye sa tànk, téye sa bopp, demoo fenn, ca kaw ngay nekk ci sa néeg wala sa néeg mag ngeen di jàng. Kontaan naa ci bu baax. Tey nag Ndumbe dafay ñëwoon di waxtaan ak man. Noonu Aysa daat ne bëreet moom ak Keeba mel ne ku tiit. Xadisa ni mu xoolee seen comportement moo xam ne am na lu xew. Xadisa daat ne ko Aysa, lan nga séq ak Laay? Noonu Aysa daal di xool Keeba, Keeba tam xool Aysa. Aysa daal ne ko Laay séquñu dara de. Noonu Xadisa daal ne ko waxoo dëgg, Bi ma tuddee turu Ndumbe, ni nga mel ne ku tiit, ma tudd turu Laay, nga xoolante Kéba, laa xam ne am na lu xew. Te Ndumbe nag, lépp lu ma wax dama koy takk téere. Gis nga Laay, li ma la mën a xamal pour ñu bañ a sori ci waxtaan bi, ngay yëkkati sama xol. Bokkoo leen mbubbu, bokkoo leen yax, seenub xeet nduroowuñu sax, doo moroomam ci ab xeet, yaa ko gën fuuf. Gis nga nag, soo nangoo wàccee sa bopp te ànd ak keccax, kenn tegu la ko, yaa teg sa bopp. Gis nga Ndey Marème sa mag lim ci jëlee sànq, maa ngi koy xas di la tagg, mais nii nga comporte woo dafa am lu ma jàngal, ndax maa leen jur, dama leen xam bu baax. Temps yi nag maa ngi gis na sa kanam gi sensé na, nga commencé sàggan ci sa bopp, jéematoo def dara. Bu fekkee ne danga nekk ci loxoy Laay, xamal ne ginnaaw rek ngay dellu, mais doo mës a jëm ci kanam, ndax yaa ngi nii commencé modde, commencé di ñaaw. Xawma nag lan moo ko waral, waaye xamal ne bu fekkee yow ak Laay, li ma ci dégg dafa am, da ngeen di bëggante, xamal ne sa bopp nga koy def, ndax ginnaaw rek nga jëm. Noonu Kéba daat ne ko: "Yaay, Aysa dafa dëgër bopp, wax naa ak moom ci côté bu nekk. Bëgguma woon sax nga yëg problème bi, ndax problème yi ñu nekkoon ci Malick ak Ndey Marème, bëggoon naa ko régler te doo ci xam dara, waaye comme que xam nga ko, Yàlla baax na. Li la tànt Ndumbe wax dëgg la, Aysa dafay génn ak doomam Laay. Des fois dañuy jàng ba wàcc, dama koy téye ba sonn, mais boo gisee ma koy jiitu ci kër gi, kër Laay lay jaar dem di ko seeti. Wax naa ko ba tàyyi, jigéen du seeti góor, ndax góor ñi ak mën a yem, bu ñu wéeteeg yow rek mën nañ laa def lu nekk." Noonu Xadisa daldi yuuxu Kéba, ne ko: "Arrête Kéba, kon Aysa, Ndumbe lim fi wax tey ci suba ba ma xuloog moom, kon loolu lépp dëgg la. Kon yow li ma la layal ci kanamu Ndumbe, yow Aysa yaay baadoo la, yaa juddu ci giléem nàmp ci mbaam. Aysa, lii nga may fayee man sa ndey ak ni ma la yaakaaree, kon yow da ngay bëggante ak Laay." Noonu Kéba ne ko: "Yaay, billaay day bëggante ak moom, tere naa ko ba tàyyi." Noonu Xadisa commencé di appaat te ab boppam, bopp bi jaxasoo loolu. Xadisa daal ne: "Loolu du dëgg Aysa, jàkkaar lool ak man nga wax ma dëgg. Mënumaa gëm li Ndumbe wax, mënumaa gëm li Kéba wax. Yow rekk laa dese ngay sama espoir, nga nekk ki nga xam ne yow laa yaakaar. Li Ndey Mareem yàq lépp nga defar ko. Ma yaakaar pour nga toog ma wutal la jëkkër ci sab xeet. Bul ne ma yow da ngay génn ak sulaar bu bon bee muy doomi Ndumbe di Laay. Bul ma wax loolu, tontu ma." Noonu Aysa daal di siggi, daal ne ko: "Yaay, mënuma ci dara. Xol du óom bañ koy bës. Sama xol bi moo jékki-jékki rekk taamu ko te xawma lan la rekk." Yaayam tëgg ko mbaj tar, Kéba dox seen diggante. Noonu Xadisa commencé di jooy, daldi lëngoo ak Kéba, ne ko: "Kéba, lan moo dugg sama kër gi? Démb ca tëgg ya, Ndey Mareem ñuy kaas ba mu jël fa ëmb. Tey Aysa ci géwal yi, may wax mu naan Laay sàngara lay bëgganteel. Yaa tuuti bët, waaye nag li dal Ndey Mareem du la dal mukk. Comme que nag li dal Ndey Mareem yeena ma, dinaa la téye sama 15 loxo. Jàng mi sax danga koy arrêté, kër gi dootoo ko génnati. Laay moom nga xam ne xeebul kenn, du ma seetaan mu lay yàq, di la def ni Malick def Ndey Mareem, sama àddina di yàqu. Sama famille bii ngeen bëgg a rax, jël géwal ak géer jaxase ko, loolu duma ko masa seetaan. Ma dee wuute ko sax moo ma gënal. Jàppal ne sa digganteeg Laay nag day jeex, te bëgg naa bis naka tey nga woo ko téléphone, xamal ko ne yéen ñaar bokkoo leen. Yow kañ nga mel nii ak yow ni nga fonkee woon sa xeet, tey ngay génn xeet di bëgg ay géwal?" Noonu Aysa daldi jug ne ko: "Yaay nag, wax la dëgg dafa jot. Xol du óom bañ koy bës. Yow yaa ngi nii, Ndumbe géwal la, yow géer, seen ànd bi rafet, ngeen xaritoo ba pare ngay bañ sa doom ak doomam di bëggante. Te pourtant Ndumbe xam na ne man ak Laay dañuy bëggante, te da cee ànd ak man, waxtaan ak man, ñëw tam waxtaan ak yow ngir bëgg lu rafet. Yow waroon ngaa doxalee naneen lu dul doxalin bu ñaaw bii, ndax nag war ngaa gënalante xeet ba mu des sa diggante ak Ndumbe.
Ndax nag ñoo ngi gis nim lay taxawoo ak nim lay jàppale. Te nag yaay, affaire xeet man Aysa dama koo gëmatul, ndax sama xol bi tàmm na Laay ba pare, te Laay laa bëgg, te force moom ngeen may may ma sëy ak moom. Gis nga nag, boo bañee li dal Ndey Mareem ci digganteem ak Malick dal ma ci diggante ak Laay, def leen nu mu gën a gaawee ngeen may ma Laay ma dem sëy. Sinon dina gën a ñaaw, ndax dinaa ko jox sama bopp mu biiral ma coow li jeex. Noonu Xadisa commencé di aalu ak di yuuxu di saaga Aysa. Njabootam ni ñuy dundee ak moom jaxase boppam. Mu lëng Keebaa di jooy moom Xadisa, naan man Keebaa lan laa liggéey ci seen kër baay ba sama njaboot bëgg maa fayee lii? Lan moo tax ñu bëgg a rax suñu xeet bi, jël géwal ak tëgg boole ko ci? Lan moo tax samay doom dégguñu sama ndigal? Lépp ak Ndey Mareem la, ndax yoon bi moo ko wane. Commencé nag di xas Ndey Mareem. Keebaatam lëng ko di jooy ak di ko defal. Jànq bi noonu la ñëwee may ko ndox mu naan. Ndey Mareem moom dégg na coow li, waaye dafa toog néegam, génnul, yoonam nekku ci. Noonu tam Xadisa biñ ko defalee ba mu toog, Keebaa daldi dem ci néegam, jànq bi dellu ci liggéeyam. Keebaa des ci néegam, amut ku mu waxtaanal, ndax saari problème yooyu Ndumbe la laan waxtaanal, mais bii yoon nag Ndumbe la amal problème. Noonu mu daldi jël téléphone am woo yaayam ak ay jooy yu metti. Yaayam mu ngi wax ak moom, mais li Xadisa di wax sax xamu ko. Noonu meer Mareem daldi ne ko bàyyil sa jooy yi, maa ngi ñëw léegi ñu waxtaan, nga wax ma lan moo xew. Xadisa kuppeek moom toog ci lalam nag di jooy, àddina mel ne lu tukki. Noonu tam Allaaji bis boobu liggéeyul dara lu baax. Journée bi yépp Ndumbe lay xalaat. Day dem ba war a liggéey dara, téye ko taxaw di xalaat Ndumbe. Bi mu demee ba waxtu wàcc jot, image yi mu doon jaxasoo ak Ndumbe di dellusiwaat ci boppam, waaye loolu saa bu ñëwee ci boppam dafay sentir ne day am lu yëngu ci yaramam, dafay am xemmemte pour jaxasoo ak Ndumbe. Bi mu demee bay waaj a wàcc la woo Ndumbe téléphone, Ndumbe daal di koy wuyu. Alaaji ne ko dama loon la nemmeeku, comme que démb lañ jógee village te booba léegi gisante wuñ, ba dallu nga bu baax nangam nangam. Ndumbe daal ne ko waa dal naa bu baax, yow nag ba dallu nga? Alaaji ne ko dallu naa bu baax. Noonu Alaaji daal ne ko est-ce que dinañ mën a gisante tey boo ma wàccee? Ndumbe daal ne ko waaw, maa ngi sama kër, boo wàccee rek boo fi jaaree dinga ma fi fekk. Man sax xawoon naa la soxla waxtaan, ndax am na lu ma bëgg waxtaan ak yow daal. Alaaji ne ko loolu sotti ci ak def ci la, xam naa ne nag duma mën a jaar sa kër, ndax waxtaan bi ma la soxla man ak yow la concerné, te damay ragal sa jëkkër nekk ci sa kër ak yooyu. Mais bu ma ñëwee ba ci koñ bi dinaa la woo téléphone wax la fi ma taxawee nga fekk si ma ci sama oto. Ndumbe ne ko amul problème, yow sama jëkkër nga, loo bëgg loolu laay def. Noonu Alaaji daal ne ko kon baax na, su ma ñëwee ba tolloog foofu rek dinaa la woo. Noonu tam Ndumbe daal di kontaan, xam ne fi mu toll nii nag jàpp na Alaaji foo xam ne bu bàyyiwul léegi mu am lu mu bëgg. Noonu tam lañu demee ba waxtu ginnaaw timis, Alaaji jóge bureau. Bi mu ñëwee ba dugg si ci koñ bi daldi woo Ndumbe xamal ko fi mu taxawee. Noonu tam Ndumbe daldi gaawantu jug defar yaramam, defar kanamam, sanse yéreem, sol col ko gu gàtt goo xam ne col ko gone la, pour rekk mën a xemmem loo Alaaji boppam. Li mu sol ci ay ëmam la yam, xam ne ay poojam bu toogee lépp day feeñ. Noonu la Ndumbe xeeñoo parfum wam daldi génn këram. Bi mu rombee jëkkëram ak waa kër gi ñu toog, jëkkëram mu ngi koy laaj fan la jëm ak col ko googu mu sol, waaye Ndumbe ciipatu leen romb leen jàll. Noonu la Ndumbe doxee ci koñ bi, ku mu romb ci mbedd mi nga koy xoolaat, ndax Ndumbe magum jëmm la, mais col ko googu mu sol bis boobu jaaxaloon na ñu bari. Noonu Ndumbe dox ba àgg ci oto Alaaji, Fëgg weer bi, Allaaji daal di koy tijjil, Ndumbe dugg ci biir. Waaye Allaaji bi mu xoolee Ndumbe, àddinaam yépp dafa tukki, mu tàqale kook sagom. Xol bi nag bëgg Ndumbe mbëggeel goo xam ne jéggi na dayoo. Noonu Allaaji daal ne ko: sànq bi ma la woowee, nee nga dafa am loo bëgg waxtaan ak man. Lan la? Da nga soxla xaalis? Ndumbe daan ne ko: yow mi ma woo, xanaa dinga ma wax ba pare. Ba ma paree man ma wax la. Alaaji ne ko: man moom dama la namoon rek, ma ne naa la woo, mais du dara, dama la bëggoon gis. Ndumbe daal di muñ ne ko: ah, kon loolu la. Non, man nag li ma la bëggoon wax dafa xaw a kii, damay bañ yow ak Xadisa ngeen am problème. Noonu Alaaji ne ko: wax ma rek, lan la? Mu ne ko: tey dama ñëwoon doon waxtaan ak Xadisa, ndax gis nga ne man ak Xadisa ay xarit lañ, te suñu ànd bi yàgg na, te gis nga problème yi mu dugg yépp ma génnee ko ci. Mais tey daf maa xas, te loolu du cëram, ndax Xadisa dafa jàkkaarloog man tey ne ma man géwal laa, moo ma gën la yàq, moom mooy yàpp, man maay keccax. Ba pare di xas sama doom laay, naan màndikat la, yére bi muy sol du ko masa sansé, dafay xeeñ xunu ak sàngara, ku mu jege danga koy daw. Te xam nga ne Xadisa waruma wax loolu, ndax lu mu bon bon guddil naa ko, bëccëgal naa ko. Noonu Allaaji daane ko: comment, yow Xadisa moo la tiim di la xas? Yow Xadisa, bu ma demee kër gi dina ma dégg. Pourquoi mu lay xas ak yow ni nga nekkee xaritam, ni ngeen yàggee? Noonu Ndumbe jël loxoom daal di koy teg ci bopp Allaaji, ne ko: Allaaji, dalal, bàyyi sa yuuxu yi. Man li taxoon sax bëgguma la ko woon wax. Garaawul, xam naa ne xelama toll foofu rek. Problème bi mën nañ koo régler sans benn bruit di am. Allaaji ne ko: non, bàyyil ma wax ak moom, su ma demee dinaa régler loolu. Ak wax ji sax fan la jóge ba mu war laa wax loolu? Ndumbe dafa nekk bandi, teel a xam faiblesse su Allaaji. Bi muy wax ak moom, dafa jël loxoom teg ko ci boppam, di waxtaan ak moom ak di raay boppam. Daan ne ko: wax ji daal lu ndaw a ko indi. Sama doom laay moo gis Aysa, ñoom ñaar ñuy bëggante, ñoom ñaar ñu commencé woon di génn. Noonu Allaaji ne ko: attends, sama doom Aysa mooy bëgganteeg sa doom laay? Noonu Ndumbe ne ko: waaw, lan la woon? Wala yow danga ci am problème? Alaaji ne ko: non, ama ci benn problème, loolu kay mbégte la. Léegi Xadisa lu mu ci wax? Mu ne ko: Xadisa, ma dem di waxtaan ak moom, mu commencé nag di génne ay affaires yi xeet, di xeeb sama xeet, ba pare di réyal xeetam, ne sama doom du takk sa doom Aysa. Loolu war na koo wax? Noonu Alaaji ne ko: déedéet, loolu moom waru koo wax moom, ndax nag buñ dee wax waxi xeet, ñoom Malick ñoo taxoon ñuy wax, waaye yow bokkoo ci, ndax toujours ñooy nekk te wàññi wuñu dara. Bu dee loolu rek, moom takkut sëy, man maay takk sëy. Kontaanal bu baax, xamal ne dinaa waxtaan ak sa doom laay, dinaa waxtaan ak sama doom Aysa, dinaa waxtaan ak kilifa yi. Yaay xool noo ko bëggee rek, ñu defee ko noonu. Noonu Ndumbe daat ne ko: loolu de bu amee dina nekk lu rafet, ndax man ak Xadisa ni ñu mel ak ni ma mel ci seen njaboot gi, sa doom moom sama doom bu ko takkee dina nekk lu rafet a rafet. Allaaji daldi xaw a fas kanam gi, ndax loolu gënalu ko. Waaye nag dafa am fu ko Ndumbe tënk, foo xam ne lu ko Ndumbe wax rek da koy d'accordal. Noonu Allaaji daan ne ko: waa yow Ndumbe, lan nga gis ci Ousmane ba toog ci sëy bi? Sa jëkkër ji nga xam ne dañ koy romb toujours muy naan sàngara, sànq laa ko romb ci baar nangam muy xeex, man maa ko mujjee àttee, jox ko xaalis pour mu jël taxi ñibbisi. Ana mu agsi na? Noonu Ndumbe daane ko: waaw, agsi na, léegi la agsi, daanaka bi may génn laay taseeg moom. Kooku bàyyil ma ko foofu, amul benn njariñ. Alaaji ne ko: pourquoi pas nga tas, nga dem wut jëkkër ju baax? Yow góor yi niñ fi bëree yor seen teraanga, nga jekk masàllaa, dara jomm la, nga topp màndikat bii rek. Noonu Ndumbe daan ne ko: waaye nattu la ci man. Man moom xam nga ne su ma gisoon góor gu baax, mais damay bañ tas sëy bi ba pare du ma gis ku ma takk. Mais su ma gisoon ku pare pour jël ma soxna, damay tas sëy bi dem sëyal ko ba mu neex. Noonu Alaaji ne ko: est-ce que pare nga pour ma takk la? Ndumbe daal di ree ne ko: li ngay wax mënta nekk, man xaritu Xadisa la, te Xadisa sa soxna la. Soo ma takkee coow li day bari, te waa koñ bi dañ may mbambu.
Loolu moom xajuma ci moom, bañu ma la nag moom, waaye problème boobu laa àttanul. Noonu Alaaji ne ko waxi nit ñi ku koy diglu doo dem fenn te doo def dara. Gis nga nit ñi ku nekk ci sa bopp nga nekk, ku nekk li la arrangé ngay def. Xoolal li la arrangé, waaye bul xool li nga xam ne moo arrangé nit ñi. Bu boobaa di nga dund dund gu cool, dund gu amul benn dérangement. Te yow sa jëkkër li muy dund ak yow ci koñ bi ñépp xam nañ ko. Xam nañ ne yaay sonn ci moom, waaye moom sonnul ci yow. Te yaa ngi wax sànq ne amulu la njariñ ci kër gi, amulu la njariñ ci biir néeg bi. Kon Ousmane amulu la benn njariñ. Te nag Ndumbe, man ak yow ñoo yem àtte, ndax Xadisa amulu ma benn njariñ. Xadisa liggéey bi yépp jànq bi la ko bàyyeel, moo may defaral ma lekk, su ma wàccee moo may may ma naan, sama yére moo koy jël dem wekki ko ci batan bi, su ma wàccee moo may raxasal samay tànk. Xadisa lenn rek la séqoon ak man, guddi jot mu taal cuuraayam defar néegam, ma ñëw tëdd si. Te ba ma feebaree ba tey, te sax feebaruma, xëy na loolu sama digganteeg moom la, ay def-def la. Waaye ba ma dalee ba tey, Xadisa loolu mu daan def dara la ci defatul. Guddi su jotee moo may njëkk a tëdd. Comme que nag jamono ji commencé wu ma am jàmm sama kër, su ma sañoon nga tas, ma takk la ci suuf kenn bañ ko yëg, ma wutal la kër, may la oto, yóbbu la fa yow ak say doom di la dundal. Saa bu ñu waree gisante ma fekk la fa ñu gisante. Comme que ka ca kër ga amuluma benn njariñ jamono ji. Noonu Ndumbe daat ne ko d'accordoon naa ci yow, waaye li nga mujjee wax laa d'accordul, ndax waxi nit ñi moom ku leen diglu doo def dara. Pare woon naa pour tas sama sëy nga takk ma, waaye nga takk ma takk suuf di ko nëbbu, loolu laa mënul. Man soo may takk danga may takk ci lu leer. Sa kër bëri nay appartement, nga yóbbu ma fa, jox ma fa appartement man ak sama njaboot, man nekk fa sëyal la ba mu neex. Lépp lu Xadisa mënul ci yow mën naa lu ko raw. Mbindaan moomu sax su ma ñëwee danga koy dàq, ndax dootul toggati di la jox, dootul la raxasalati say tànk, dootoo wàcc mu lay taxaw, lépp man maa koy def. Ba pare nag li la Xadisa mënalul ma mënal la ko a ba sedd. Noonu Alaaji daal di muñ ne ko su ma déggee sa wax daal pare nga pour ma takk la. Noonu Ndumbe ne ko loolu ci yow la des, waaye takk bi kenn du ko nëbbu, dañ koy def publiquement ñëpp di gis. Alaaji ne ko amut problème, man kay dama loon xalaat nga bañ a nangu. Gis nga depuis keroog ma séq ak yow ba tey sama xel mi jugut ci yow. Lii mënuma la ko woon ñàkk wax, sama bopp bi la nekkoon di windeelu. Ndumbe daal di reetaan ne ko xamoon naa loolu, ndax dama lay xool xam ne am nga cofeel ci man, waaye yow noonu nga war a xamee ne am naa cofeel ci yow. Dafa fekk ne Xadisa moo nekkoon baaraas bi rek, ndax sama xarit la. Mais soo gisee ne keroog li nga bëggoon ci man nga woo ma ci saa si ma ànd ci ak yow, nga waroon a xam ne am naa mbëggeel ci yow, musuma laa bañ te yàgg ngaa nekk sama xel, mais Xadisa moo nekkoon baaraas bi. Noonu Alaaji daal di kontaan, génnee sek bind ay millions daal di koy may kooku di Ndumbe, ne ko nag boo fexee ba tas ba ma takk la ci lay dàq, ndax bu boobaa sama alal sa alal lay doon, loo ci bëgg loola ngay def. Noonu Ndumbe daat ne ko oto bi nga ma wax nag, est-ce que doo ma ko jëndal bala nga maa takk? Xam nga man tooguma, dama bari ay dox, te digg nga ma oto ba def ko sama xel. Alaaji ne ko amut problème, bu subaa woo ma, ma wax la fi ñuy tasee ñu ànd, ñu dem ci parking sàngam, nga xool oto boo bëgg, lum seer ma jënd ko. Ndumbe daat ne ko man kay duma la woo, yow saa boo amee jot woo ma téléphone nga wax ma fi nga nekk ma fekk la fa. Alaaji ne ko amut problème, bëggal rek yow yaay bañ. Noonu Alaaji daat ne ko xanaa nag di nga ànd ak man ci guddik tey, ñu dem doxantu xool place bu ñu dem toog waxtaan, ndax man dama santiirul dugg ca kër ga léegi. Waa kër gi daal dama amut envie gis leen, man yow rek yaa nekk sama bopp bi, te boo demee damay wéet, bëgguma tàqalikoo ak yow léegi. Noonu Ndumbe daal ne ko amul problème, xoolal fu la neex nga yóbbu ma fa. Alaaji daal ne ko ah kon baax na. Taal otoom wéyal ab yoonam pour ñu dem ci benn bërëb toog waxtaan nekk ci seen mbiri bopp.
Juddu bu rëy néeg baay, waaye fulla ak fayda
Ginnaaw Allaaji ànd ak Ndumbe ñu nekk ca la leen neex ba waxtu 3 heures du matin, Allaaji delloowaat Ndumbe ci këram, daldi dellu ci këram moom Allaaji. Bi mu demee moo ngi fekk Xadisa toog ci saal bi. Kër gi yépp a ngi nelaw ba mu des moom, ndax ay problème ak ay xalaat ak yàkkamti Allaaji wàcc ba mu waxtaan ak moom ci li xew ci kër gi. Woo na ko ay yoon, mënu koo jot. Allaaji bi mu ñëwee fekk Xadisa ci saal bi dafa tiit. Xadisa daldi jug taxaw ne ko: "Yow Allaaji, fan nga nekkoon ba heure bii? Gis nga waxtu bi nga ñëw ci kër gi?" Allaaji daldi nuyoog moom ne ko: "Loolu bala nga ma koo laaj, xanaa nga diglu ma ma nuyu la ba jàmm sante. Dañoo amoon benn réunion, fa laa nekkoon." Noonu Xadisa daal ne ko: "Waaye kon nga wuy sama appel, nga wax ma loolu ma comprendre ko." Allaaji ne ko: "Xadisa, mënuma woon wuyu téléphone ndax dañ ko fay tere. Dama sonn nag, soxlawuma wax ju bari." Noonu mu romb Xadisa daldi jàll ci biir néeg bi. Xadisa dem fekk ko fa ne ko: "Waa léegi gaawal sangu nga ñëw toog ñu waxtaan, ndax problème am na te sama bopp bi tëju na." Rekk Allaaji daldi yuuxu Xadisa ne ko: "Xadisa, dimbali ma. Xadisa, kañ laay wàcci nga tànq ndox may ma ma naan, wala nga taxawuma ma sangu, wala nga simil ma sama yére? Waaye yow ay problème nga may gàttandoo. Saa bu ma wàccee nga ne ma toogal ñu waxtaan, problème mu Ndey Marème, problème mu Keeba, problème mu Aysa. Yow lan la? Lan mooy problème bi? Kañ laay am jàmm?" Noonu Xadisa daal ne ko: "Allaaji, looy yuuxu? Man may wax ak yow nànk nga may yuuxu. Man dama laa xañ jàmm? Man nga am jàmm rek laa bëgg." Commencé di ko neexal. Allaaji ne ko: "Suñu waxee ngay lewatali baat di xuural. Li ngay wax nii yépp gëmoo ci dara. Man nag tëluma coow te tëluma wax ju bari. Bu dee nag dafa am ay problème yooyu réglé, nga dem xool koo ci waxtaaneel te man bul ma ko wax." Noonu mu romb ko dugg ci salle de bain bi dem pour sangu. Xadisa nag daal di jommi toog ci lalam, jaaxle nag, xamul lan moo xew ci këram, ndax moo ngi commencé am ak njabootam yépp ay problème, comprendre lan moo xew. Noonu Xadisa tëdd ci lalam ak jaaxle, moo ngi xalaat ne am na ak ñaari doomam problème, muy Aysa ak Ndey Mareem, am ak Ndumbe xaritam problème. Guddi googu mu bëgg am ak Allaaji jëkkëram problème. Problème yi commencé bari ci boppam nag, xamut lan mooy problème bi. Allaaji bi mu sangoo ba génn, Xadisa toog na bëgg a waxtaan ak moom, waaye Allaaji ñëw tëdd wan ko ginnaaw, sàngoo mbàjjam, daldi fay làmp bi. Xadisa ne ko: "Allaaji." Allaaji ne tekk, wuyuwu ko. Noonu la Xadisa daldi tëddee sàngoo mbàjjam wan ko ginnaaw. Xadisa nag bi mu tëddee moo ngi jooy ak di xalaat lan moo dugg ci këram, lan moo tax mu am ay problème. Guddi googu Ndey Mareem dafa géntaat comme gént gi mu géntoon, ndax Ndey Mareem ginnaaw bi mu yoree kurusam di wérd ba ay nelaw dikkal ko, dafa gént jëmm ju weex jooju génnewaat ci jëmmam, yor ay laafam taxaw tiim ko. Waaye bii yoon nag wutee na ak bu njëkk ba, ndax bii yoon jëmm jooju laaf yi da doon ruus di wadd, ba pare muy jooy mel ne ku ñàkk kàttan. Ginnaaw bi mu ko yëkkatee, Ndey Mareem di ko xool, mu naaw ak moom bay waaj a génn néeg bi, mel ne dañ leen a wàcceewaat, mu wàccaat tëddalaat Ndey Mareem ci kaw lal bi. Ndey Mareem tam di jooy ci gént gi. Noonu Ndey Mareem am saasu mën a wax ak moom, dal ne ko:
"Sama dëkkaale, ana lan moo waral lii? Lan moo tax mënoo maa yóbbu fa nga ma yóbbu woon? Nañ fa dem nga wax ma li des sama dund ak li may moytu. Sonn naa trop te àddina bi jaxasoo na ci man."
Noonu rawxaanam bi daldi jooy ne ko: "Ndey Mareem,
waxoon naa la nga téye sa bopp te àddina bu ma neex ba nga njaaloo. Gis nga doom ji nga ëmb, faaw danga ko waroon a ëmb. Yaa teeyul rekk te jaaree ko ci yoon bi la neex. Mais waxoon naa la ne Yow ak Malick di ngeen masa am doom, te doom jooju moo nekk nii nga ëmb. Gis nga boo teeyoon seenub sëy faaw day am, mu takk la ba ngeen am njaboot, te boobaa nag doon na gën a neex, waaye nii la ko Yàlla nammee. Am nga saans nag yow Ndey Mareem, ba bi la seytaane xirtalee ba loolu rekk nga gis, laataa ngay dem lam bii ci sa loxo danga koo tekk bàyyi ko fi. Waaye kon heure bii say mbokk liggéey nañ la ba nga ne ngodd, ndax bi nga ko tekkee ci la la njabarkat bi gis, jàpp ne bu la liggéeyee dina la jàpp. Waaye waxtu bi nga ñëwaatee ci kër gi ba sangu set takkaat ko, ci la liggéey bi waroon a dal sa kaw lépp dal di tourné. Sa yaay nag waxal ak moom mu delluwaat ginnaaw, ndax àq yi mu dajale ci ndoddam ci famille boobu di famille Malick nar na ko sonal loolu ci ak dundam, te dina rëccu ci àddinaam, te waxtu ba muy rëccu, rëccu dootul amati place ci ak dundam. Am na ay musiba yu mag nag yu war a dugg ci kër gi. Sarax yi ma lay digal, boo ko deful doo ci mucc. Waaye nag saa boo defee sarax yi ma la digal, dinga mucc, dinga muccaaleel doom ji nga ëmb. Ndax nag sa bakkan ak sa bakkanu doom dañoo nekk ci xortu gerte, te ki lay pexeel amul yéene yow nga dund, waxuma la ak doom ji nga ëmb, te xam ne kii nga ëmb lan lay doon ëllëg. Bu ñu sañoon dafay faatu, waaye nag sarax bii boo ko génnee dina judd ak jàmm ak salaam, moo xam nga fekkee ko, moo xam nga ñàkk koo fekkee. Boo xëyee suba na nga dem ci bitig bi nekk ci seen buntu kër,
nga wax ko mu jaay la nangam ak nangam, daldi koy wax saraxi.
Saa boo génnee dinga dajee ak kiy jël sa sarax, nga daldi koy jox sarax bi. Boo ko ko joxee, tàllal ko say loxo mu ñaanal la, Yàlla dina la muccal ba musiba yooyu naroon a dal sa kaw, dina la ko fànqal ba mu dali sa àll ba. Waaye nag bis boo ko ko joxee ba mu waxtaan ak yow ba pare, li mu lay wax nanga ko dégg bu baax yow Ndey Marème. Li mu lay wax nanga ko dégg bu baax yow Ndey Marème. Li mu lay wax nanga ko dégg bu baax yow Ndey Marème. Man nag maa ngi ñëw dem, bàyyi la nga wéyal sa dund.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Noonu Ndey Mareem mel ne ku dégg ay nodd ci noppam, mu xeef-xeefal ay bëtam, yeewu, gis ne daf loon gént. Bi mu yeewoo mu daldi jug toog ci kaw lalam, gis ne jëmm jooju daan ko gane si da ko gane si démb. Noonu Ndey Mareem xawoon na am ak jaaxle, ndax jàppoon na ne dootu ko gisati ci àddina. Xaw na am mbégte, xaw na am tiitaange, ndax bu sañoon jëmm jooju dina ko yóbbu fa mu ko yóbbu woon bu njëkk, wan ko muy gis. Mais bii yoon mënu koo génnee néeg bi, waaye toog na wax ko ay musiba yu war a ñëw ci kanam, wax ko sarax yi koy fànq. Ndey Mareem bi mu yeewoo jàpp, julli, ñaan Yàlla suñu boroom, toog yor kurusam wérd ba mu xaw a naaj, ba naaj bi commencé di génn nànk-nànk, mu génn dem ci bitik bi nekk seen buntu kër, jënd sarax yi nga xam ne moom la ko rawaxaanam bi digal ci ay géntam. Bi mu ko jëndee bay génn, ci la dajee ak góor ga mu dajeeloon, muy ki ko joxoon lam bi, muy yalwaan bay dugg si ci bitig bi, sol ay yére yu tilim, yor kaamilam ak sijaadaam. Ndey Mareem bi mu ko gisee daldi tiit, waddal mbuus gi mu yoroon. Góor gi daldi koy foral mbuus gi joxaat ko ko. Ndey Mareem daldi koy téye, nuyu ko ne ko: "Maam, yaa ngi ci jàmm?" Góor gi daldi reetaan, def ay yëfi dofam, daldi koy fay nuyoom. Ndey Mareem ne ko: "Xàmmee nga ma?" Góor gi ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Xàmmee woo ma?" Mu ne ko: "Déedéet." Noonu Ndey Mareem daldi koy signalé lam bi ci loxo bi. Góor gi xool lam bi, fixé ko ba mu yàgg, mu yëngal bopp bi ne ko: "Déedéet." Ndey Mareem ne ko: "Yaa ma ko may?" Mu ne ko: "Déedéet, may ma la ko de." Noonu Ndey Mareem daldi muñ.
Jël sarax boobu jox ko góor gi. Góor gi bi mu ko jëlee, Ndey Mareem génn bitig bi. Ginnaaw bi ko góor gi ñaanalee, mu jàpp ab yoonam, yor kurusam, bëgg a doxantu tuuti, dog di delluwaat ci këram. Góor gi jàll ci biir bitig bi, boroom bitig bi jox ko sarax. Góor gi daldi génn. Bi mu génnee, gis Ndey Mareem di dox di dem, mu topp ci ginnaawam. Mu topp Ndey Mareem ba ñu àgg ci benn mbedd bu xaw a wéet. Góor gi daldi jaar ci turu Ndey Mareem. Ndey Mareem fit bi ne tëfet, mu geesu. Bi mu geesoo gis góor gi njëkkate moo ngi ko topp depuis li muy dox lépp, ndax Ndey Mareem buy dox lu ci bari du geesu, kanamam rek lay xool. Góor gi bi mu ko woowee ba Ndey Mareem geesu, mu jàdd ci benn garab dal di fay toog. Ndey Mareem dëpp ñëw fekk ko ci garab gi. Noonu Ndey Mareem bi mu ñëwee daal ne ko: "Kon maam, xàmmee nga ma? Man maa ngi jaaxle sax ci ñàkk xàmmee bi nga ma ñàkk xàmmee." Góor gi daal ne ko: "Billaay, xàmmee naa la doom. Dafa fekk ne danga ma laajee ca biir bitig ba te ay nit a nga fa te bëgguma ñu xamal ma dara, mais xam naa la bu baax. Ah, tooñ nga ma nag de, ndax lam bii ma la jox la ma la ci waxoon am na loo ci sàmmul. Bëgg naa ci benn côté bala saytaane puusee laataa ngay dem fenn tekki nga ko, waaye tekki boobu mënoon na ñàkk, ndax la tax nga tekki ko mënoon na ñàkk ci sa dund. Ndey Mareem, fonkal ma lam bi, li ma la ci wax nga sàmmal ma ko, ndax wax naa la ne ñu ko bëggoon bari nañ, amul luñ ma joxul pour ma jox leen ko, ma teggi ñépp ñëw jox la ko. Kon fonkal ma lam bi, Ndey Mareem. Man nga jug dem, nga dellu ca yitte ya. Dama loolu la dénkaat lam bi rekk pour nga fonkal ma ko." Noonu Ndey Mareem daan ne ko: "Waa maam, waxoon nga ma de bu ma la gisaatee dinga ma wax ni nga tudd. Maam, doo ma dimbali nga wax ma yow yaay kan ak nan nga tudd? Ndax nag ñépp ab dof lañ la jàppee, waaye man mii kat xam naa ne du ab dof, ndax ki may yebal ci yow daf may dénk laataa ma lay gis, te ay tegtal moo tax ma gis la. Est-ce que jotul nga wax ma yow yaay kan, ma xam la?" Noonu góor gi daldi reetaan, wax ay waxi dof ba mu yàgg, mu daldi gëdd Ndey Mareem ne ko: "Jugal fii." Ndey Mareem daldi ne bëreet jug taxaw, mu ne ko: "Demal." Ndey Mareem daldi koy wan ginnaaw, di dox di ko geesu ba dox lu tollook juróom-ñaari jéego. Góor gi daal ne ko: "Ndey Mareem." Ndey Mareem taxaw, daldi tourné. Góor gi ne ko: "Jërul ngay agsi, dama lay yóbbante ci sa maam bi yor sa yaay, sa maam boobu di Mareem mu mag te ñu tuddee la ko. Boo demee nga ne ko Sëriñ Ibrahima Caam nee na. Boo demee nga ne ko Sëriñ Ibrahima Caam nee na. Boo demee nga ne ko Sëriñ Ibrahima Caam nee na."
Juddu bu rëy néeg baay, waaye fulla ak fayda boroom loo liggéey yaa ko moom. Doomu mbër